Këpp bi seetaan Tektal TV, di leen wax ne yéen nii ngi ñuy gisee, ñun màggal gu wóor lañ def, fi jara dugg la ñu dugg, fi mat a dugg la ñu dugg, li mat a wane la ñuy wane. Gis ngeen léegi xale yu jàng alxuraan, ku gis xam ne ñu ngi jógee kër sëñ Baara moom sëñ Abdou Lahad, nga xam ne que sëñ Abdou Samad Soy bu ni mu waxee ni kii ku ko gën moom yombul, gën koo baax yombul, gën koo farlu yombul, ndax kersa gi ak fulla ak fayda gi ak fonk alxuraan gi ak maandu gi. Ñi ngi ci Touba Belel, ku man rek dañuy topp. Ñun nag moom duñ yem ay côté 28 ak Touba Soura ak Madiana ak Ndaama ak Jannatu, ah ñun dañuy dugg fi jara dugg. Di jaajëfal sëñ Abdou Samad Mbacke Soy bu nga xam ne que moo nuy teg ci yoon, moo tax ñuy am màggal goo xam ne télé Sénégal yi moom yéen a nangu ne ñun ñooy pay, Tektal TV mooy pay, ndax Pastef bi ñu wane ci màggal gi kenn gisu ko fenn. Ñun ñoo dem fépp fi mat a dem. Waaw, fu ñu demul rek dinañ jëli ka nga xam ne que dina représenté fële. Boo gisee sëñ Abdou Lahad, doomu sëñ Abdou Lahad, ñu jël ko, waxul sax ndax moom jëf la gën a mën a ci wax, muy sëñ Baara. Mais sëñ Baara googu tax ñu jël ko, am na lu muy signifié ci Guy Mbind. Kon Tektal TV dafa tege ci axe. Fii ñu nekk nag noonu mooy néegu biiru sëñ Abdou Lahad Mbacké ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul, troisième xalif général des Mourides. Nga xam ne que yéere koo gis ñu naan la ab baay laat, sëñ Abdou Lahad lay roy, mooy tur wi. Ñu ngi ñaanal tamit sëñ Atou Diagne, ndeysaan, màggal gum fi nekkul dina wéetal ñëpp. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yokk ay leeram te taas ci barkeem te aaru njabootam. Nii ñu nekkee ci Touba Belel, sëñ Abdou Lahad Mbacké ak Pastef gi ak Daaray Kamil. Gis nga bi ñu duggee Daaray Kamil, ñu ngi tudd sëñ Abdou Lahad ci jëfam ju rëy. Sëñ Abdou Lahad ci liñ koy waxee, ni ko sëñ Modou, sëñ Galas moom sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir di waxee ne bu mu demee ba nit di sañatu la tifli, sañatu la sànni mbalit, sañatu la kii, mooy loolu ci Touba. Sëñ Abdou Lahad am na lum liggéey lu rëy ci Touba ak yar nit ñi ci ànd ak dëgg ak wax lu leer ngay dégg, xam ne lii dañ ko war a bàyyi ak lii dañ ko war a def, moo ànd ak Pastef ak fulla ak fayda. Kon sëñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla na ko Yàlla fayal ci lim liggéeyal waajuram Serigne Touba Xaadim Rasul. Kon sëñ Sidi moom sëñ Abdou Lahad dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njabootu sëñ Abdou Lahad gépp. Ku lim juum, ndax ku leen xam xam leen ci Pastef ak fulla ak fayda. Buñ gërëmee njabootu sëñ Abdou Lahad, noonu la ñuy gërëmee njabootu sëñ Soy bu Mbàkke, di gërëm sëñ Abdou Samad Mbàkke Soy bu sëñ Cheikh Mbàkke xalif fi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ñoom sëñ Baara, ñoom sëñ Amsatu, nga xam ne que xasida yi moom lim ci taxaw ñëpp a ngi gis. Gërëm nañ ñëpp bu baax a baax a baax njabootu sëñ Soy bu gërëm nañ Amir Abo suñ xarit bu baax a baax ca Dubaay, gërëm nañ sëñ Moustapha Gaynde Sebi, gërëm nañ ko bu baax. Di wax tamit noonu la ñu gërëmee njabootu sëñ Saliou, di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ibnu sëñ Saliou ak sëñ Moustapha ak sëñ Mourtada ak ñëpp. Di jaajëfal ngarbootu sëñ Mourtada, njabootu sëriñ Touba gi, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Touba Belel la nekk. Heure bi ñu fi ñëw nag, gis ngeen ni mu guddee, moo waral ñu di leen liñ leen war a wan ci lu mu bari, mu doon ak lëndëm goo xam ne que lim demee, ndax ñun liñ dajale ci Tektal TV moo tax fas nañ ko ci màggal gi ëllëg ñu gën a màgg ba raw télé tubaab bi, raw ñoom France 24 ak yëpp. Ndax lan? Pastef la ñuy àndal ci mbirum Serigne Touba, duñ ci kaf, duñ ci ree, duñ ci fo, dañuy jaral. Ndax lan? Liggéeyu Serigne Touba, ku la ci man man na la ba faw, ku la ci raw raw na la ba faw. Màggal tamit, ku la ci raw raw na la ba faw, ku la ci man man na la ba faw. Kon instant bii na jàmbat soriñu, sant war ñu, te xam ne Serigne Touba maanaam ba muy sonn kenn jàppalewu ko ca coono ja, coono ba amul kenn koo xam ne que li Serigne Touba am dañ naan boo bu ci diw génne woon loxoom mu manqué. Déedéet, dafa nangoo sonn moom képp, nangoo jariñ ñëpp. Nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, Serigne Touba jariñ na la ci jëfam ak yërmandeem. Te tamit noonam ya ko bëggoon sonalit di jéem lun man, maanaam cooli cooli njëggal la mujjee ak ñoom, te bu ko neexoon indi leen jafe-jafe yoo xam ne que seen njaboot sax day kii. Kon seex yi toppoon Serigne Touba, seenu Pastef moo waral foo leen tudd ci àddina ñu respecté sa leen ba respecté seenu njaboot. Kon Pastef mën naa maye lu ne, tawféex mën naa maye lu ne. Kon yoon wi kenn moomu ko, liggéey jariñu, ñaq jariñu. Sëñ Abdou Lahad Mbacké nag yàlla nañ ko yàlla fayal, parce que fii ñun taxaw di wax ngëneel la ni am ci taxaw fi di wax. Gërëm nañ bu baax a baax képp kuy njabootu sëñ Abdou Lahad, sëñ Sidi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ñi ngi gërëm tamit sëñ Seexuna Fall, nga xam ne que lu mat 20 ans mi ngi fii ci kër gi. Sëñ Seexuna Fall ànd fekk Pastef ak ndigal ak maandu ak dal. Sëñ Seexuna Fall ak respect bi mu ànd, nga xam ne que bu nu ubbilee ñu dugg siyaare bu baax a baax. Am na ci yoo xam mënuñu ko wane, mais image yi ngeen gis mooy loolu. Tektal TV rek ay mën a am lii, indil leen sëñ Abdou Lahad Mbacké fi muy jaamoo yàlla, fi muy dalloo ak yëpp, di troisième khalife général des Mourides. Ñu koy ñaanal yàlla taas ñu ci barkeem. Gërëm nañ tam sëñ Cheikh Guèye di taalibe sëñ Baara moom sëñ Abdou Lahad ak dongo yi ak waa daara ji yëpp ak taalibe yëpp, gërëm nañ leen. Gërëm sëñ Soy bu jaajëf ak sëñ Abdou Samad Mbacké Soy bu jaajëfal nañ équipe technique bi ñu àndaleen ak Tektal TV, nga xam ne que jóge nañ fu ne ñëw ba belal wan leen kan mooy sëñ Abdou Lahad. Nga xam ne que maxtum foo ko gisee sa xel dem ci sëñ Abdou Lahad, Baye Laat foo ko gisee sa xel dem ci sëñ Abdou Lahad, ab isbu foo ko gis sa xel dem ci sëñ Abdou Lahad. Wax dëgg yàlla, daaray kaamil foo ko déggee sa xel dem ci sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad Mbacké wax fulla ak fayda mu leer, nga dégg bàyyil bàyyil defal defal. Kooku sëñ Abdou Lahad Mbacké lim liggéey ak njabootam nekk ci, nga xam ne fulla ak fayda la leen ñëpp xamee. Kon yàlla na leen yàlla barkeel bu baax a baax a baax a baax ba sëñ Sidi li mu liggéey bëgg a liggéeyal maamam Serigne Touba ak waajuram di sëñ Abdou Lahad, yàlla may ko ci lu kawe njortu ak njaboot gi yëpp. Kon Tektal TV moo leen di indil njariñ, wan leen njariñ. Sëñ Baara nag mënewul wax, bëgg nañ mu wax muy sëñ Baaram sëñ Abdou Lahad, mais mënewul wax, moom daal jëf la ma ne. Kon sëñ Abdou Samad Mbacké son bi ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal, ndax fi ñu teg ñu tege fa, wax dëgg yàlla wane nan li jara wane. Moo tax beneen bu nit yi di màggal, ñëpp xam nañ ne màggal gi ren li ci Tektal TV wane amul benn télé bu nu toll fii ci wane ci njariñ, ndax li mat a wane yëpp dugg nañ fa wane ko ak njariñ. Gërëm nañ Petit Sow fii ñu taxaw tamit leen ñaanal mère Khady Ndiaye yaayam mu bañ a feebarati ci àddina, di wér péng bay taxaw di doxi soxlaam ba ku wéré di sax bu mu ko jege. Ummi kan ndeyu Baye Maas yaayam wér péng ba ku wéré di bu mu ko jege. Cheikh Abdou Mandaw wér péng, docteur Wade wér péng ba ku wéré di bu mu ko jege. Ganga Wade wér péng ak yaay docteur maire Joola bi nekk Casamance ak nu mu tuddati, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Gërëm tamit soxna May Diop wér péng ba dara du ko dal. Sëñ Fallou wér péng, soxna Zeynab wér péng, soxna Fat Jaxate wér péng, nijaay Seexu Jaxate wér péng. Jàmm ak salaam daal ak Tektal TV, ñëpp am jàmm ak salaam. Ñu ñuy seetaan ci diaspora bi, ku ne am jàmm ak salaam bu baax a baax. Abonné leen Tektal TV te xam ne xéwal ak lu leer ci Tektal TV nga koy amee. Jaajëf, xéwal dikk loraa nga dakk. Ñoo ngi Touba Belel ci dëkku sëñ Abdou Lahad.